Beneen rendez-vous tey, ñu dajee fii ci Koungheul pour waxtaan ak ñi nga xamante ne ni ñoom la ñu investir ci liste Yewwi Askan Wi, coalition Yewwi Askan Wi dans le département de Koungheul. Mu nekk ki nga xamante ne mooy El Hadj Guèye ak madame Diallo. Donc dañ leen di jox kàddu bi ñu nuyoo balaa ñuy dugg ci waxtaan bi. El Hadj, naka def?
Sant Yàlla, Sidi. Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokku internet yi nga xamante ni ñu ngi saxoo di suivre Kaolack Info. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Donc man la El Hadj Guèye, nekk tête de liste départementale bu coalition Yewwi Askan Wi, di profité ci occasion bi di baal ak ñëpp, di baalu ak ñëpp, di ñaan Yàlla def Sénégal ab réewum naataange, saxal fi jàmm, musal ñu ci saytaane.
On passe madame Diallo mu présenté wu.
Asalaamaaleykum Sidi, maa ngi lay nuyu, di nuyu département Koungheul bi yëpp, di leen balu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole ñu baal. Fatoumata Diallo, candidat Yewwi ci turu Wallu. Maa ngi leen di ziar ñëpp ñëpp, di wax ne dañu fekkee déwén.
El Hadj Guèye, yow yaay tête de liste bu coalition Yewwi Askan Wi, ngeen nekk en accord avec la coalition Wallu, donc ngeen partager un peu les sièges au niveau du département. Mu nekk déjà un fait pas beaucoup remarqué à travers le Sénégal. Pour la plupart des départements, soit Yewwi day dem, soit Wallu dem. Pourquoi à Koungheul mu am cette structuration?
Waaw, merci beaucoup Sidi ci laaj bi. Nekk na laaj bu am solo. Di wax ne le plan PDF, moom la ñu tuddee plan PDF, inter alliance bi nga xamante ni wala intercoalition bi nga xamante ni Déthié Fall nekk mandataire national bu coalition Yewwi Askan Wi, donc à la dernière minute jot na ko décroché avec Wallu. Mu nekk lu am solo nag, ndax opposition Sénégal dafa métti, te jàpp nañ ne bu fekkente ne lënkal nañ suñu doole, cohabitation bi nga xamante ni Sénégal yi bëgg nañ ko, danañ ko mën a imposer ci département bi. Di wax na lu tax ñu am ko fii Koungheul, am nañ ko fu bari. Ah, foofu fépp foo xam ne rek am nañ plus de deux investis, am nañ ko fa. Tey boo demee à Mbacké, c'est le cas. Mbacké tey, sur les cinq députés investis, au moins Wallu wala boog Wallu am na deux, Yewwi am trois. Boo ñëwee fii aussi à Koungheul, puisque deux sièges la aussi, Wallu day jël benn, Yewwi jël benn. Boo demee également ailleurs, noonu la mel. Donc Mbirkilaan ngay dem, parce que benn la, benn député la mën a tànn dans la région de Kaffrine, Mbirkilaan. Loolu moo waral donc ñu jël benn rek pour dans le cas de Wallu. Mais fépp foo xam ne rek am na plus d'un député rek, kenn jël na benn, ki jël bi ci des. Loolu aussi boo ko gisee mooy fexe rek ba militants yi à la base mën cee gis seen bopp. Xam na tey militant PDS yi nga xam ne wala militant Wallu yi nga xam ne ñoo ne département de Koungheul, ñu xam ne bu ñu votelee liste Yewwi, votel nañ seen camarade de parti, votel nañ seen camarade de coalition di madame Fatoumata Diallo.
D'accord. Campagne bi ubbi na depuis démb. Yéen ngeen nekk coalition boo xamante ne dañ wax ne bëri woo leen doole bu ñu comparé ak ñi nga xam ne ñoom ngeen di xëccool, mu nekk ay nit yu nekk ci nguur. Lan moo nekk seen chance tey pour gagner ci département Koungheul?
Bon, am na solo. C'est ça, campagne bi na démb, mais boo xoolee ñun tey lañ door a établir sunu comité électoral communal pour mën a dugg ci campagne bi dès ce soir. Lu waral retard boobu nag, am na lu ko waral, ndax sunu naataango nekkoon coordinateur communal bu Pastef Saly Escale, donc moo génn àdduna keroog bi nga xamante ni pare nañ installé suñu comité électoral interdépartemental du jeudi soir. Ñuy profité aussi ci occasion bi di ko jaalee patriote yëpp, di ko jaalee wax dëgg Yàlla Sénégal yëpp, di ko jaalee militant Yewwi ak Wallu yëpp, di ñaan Yàlla xarit ko àjjana, suuf oyof ci kawam. Donc loolu moo taxoon réunion bi ñu waroon def le jeudi soir pour installer comité électoral communal jotuñ koon def. Mais Dieu merci, tey lañ door a am possibilité bi pour def ko. Établir nañ comité électoral bi ba cartographier, surtout au niveau de la commune de Koungheul, yenn cartographie dëkk commune de Koungheul pour mën a dugg maintenant dès ce soir ci campagne bi avec des proximités, des porte à porte, caravane, meeting, beaucoup de choses yoo xam ne ni jot nañ ko tënk. Di wax ne suñuy chance bari na, parce que aussi dañoo bokk ci coalition yoo xam ne dañoo am appareil politique au niveau départemental, ndax 3 mois de cela donc ñun demoon nañ élection, Ñoo jiite woon liste départementale bu Yewwi. Donc xam nañ ne liggéey nañ, wala boog parti yi nga xam ne ñoo composé coalition bi, am na liggéey bu mucc ay bu ñu def ci biir département bi. Tey dëkk boo dem am na au moins répondant de Wallu wala Yewwi. Tey dëkk boo dem également wala commune boo dem, am nañ des militants qui sont prêts, ñu ngi nekk ci terrain bi di liggéey, di def porte à porte, di sensibiliser comme ñun ni ñu ko defee au niveau de la commune de Koungheul. Donc loolu yaakaar naa chance la, ndax nga am ay militants yoo xam ne dañoo déggoo, am benn idéal boo xam ne moo fi nekk, moo jëlee fi li fi nekk, tax ñu jokkoo seen doole, xooluñu seen divergence ci camp politique ñu bokk, mais bokk doon benn di liggéey. Yaakaar naa ne loolu chance bu ngand la. Mais également bu ñu xoolee contexte bi nga xam ne tey suñu réew ci la nekk tey, damay faral di ko wax, li waroon tey ñu tàqali ko ak président Abdoulaye Wade en 2012, même situation ñoo fi présenté waat. Tey la dund gi gën a cher, tey la jaay doole gi gën a bëri doole, mais également tey la Sénégal yi gën a sonn. Tey gisuñu président, gisuñu gouvernement boo xam ne, gisuñu ay autorités yoo xam ne ni tey ñu ngi def seen responsabilité wala seen rôle comme ni ñu ko war a defee. Te beneen également bu ma ci yokk mooy ñun dañoo amul adversaire. Tey liste Yewwi amul adversaire au sein du département de Koungheul. Amul tey benn liste boo xam ne indi na candidat boo xam ne ci profil, ci taxawaay, ci gis-gis méngoo na ak candidat yi nga xamante ne moom la Yewwi indi. Donc tey jàpp naa ne parmi tant d'autres chances, am nañ chance yu bari yoo xamante ni incha Allah bu ñu génnee ci élection 31 juillet, Yewwi dina jël ndam.
Madame Fatoumata Diallo, yow PDS nga bokk. PDS, ñu gis ne ci département de Koungheul gëj ngeen fi am résultat ci élection, résultat yu tane sax bu ñu koy xool gëj ngeen ko fi am. Mais ci loolu mu teg ci kenn ki ñu jàppoon ne bokk na ci ñu ëpp doole ci département Koungheul ci PDS, muy El Hadj Mor Dieng, dem fekk ci pouvoir bi war a jàkkaarloo bi yéen ci élection yi. Ndax yaakaar nga ne am na PDS lu fa des lu war a mën a apporter dara ci coalition bi pour ngeen mën a gagner élection yi ngeen jëm?
Waaw, xanaa di wax ne PDS, comme ni nga ko waxee, depuis 40 ans ñu ngi dem élection. Xam nga maître Abdoulaye Wade wax na ko, parti moom comme train buy dox la, ñii day wàcc, ñii yéeg. Dëgg la nag, département Koungheul bi moom ànd ak pouvoir la ñu gën a man, mais nag booba dañoo amoon démocratie ci réew mi. Wax dëgg Yàlla, nu mu mënti mel, tous les présidents ñi fi jaar, dalee ko ci Senghor ba léegi, amoon nañ, xawoon nañu am boo au moins tuuti démocratie. Mais kii dafa ñëw nekk koo xam ne kii dictateur la bëgg a, maanaam dictateur la sax, moom la bëgg a instaurer ci réew mi, dictature. Te loolu yaakaar naa ne Koungheul yeewu nañ pour xam ne wax dëgg Yàlla jot nañu am changement, donte ne nag pouvoir rek lañ doon àndal, macha Allah. Waaye nag fi mu nekk nii am naa yaakaar ne changement war na am. Te wax na dëgg Yàlla nag, Koungheul mosuñoo des gannaaw benn yoon.
Wax nga ko léegi.
Ci affaire.
Koungheul depuis bu yàgg ba léegi pouvoir la ñuy wote. Loolu ci maanaam ci lu ñu mën a jàppee ni Koungheul waaye di voté la. Moo waxee Koungheul waa du Koungheul yi ci commune bi rek, département bi yëpp, ba ci mën nañu wax ci Saloum d'une manière générale, noonu la ñuy voté. Du ñu ay nit yoo xamante ne toujours dañuy am parfois confiance ci opposition. Yéen ngeen bu ci boole ñàkk doole, ñàkk xaalis, ñu ngi leen fekk ci permanence boo xamante ne amul courant. Yéen yi waa PDS, seen permanence amul ay chaise. Est-ce que yéen yaakaar ngeen ne am ngeen chance nu mu ndaw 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 pour nan ngeen yaakaaree ne noonu ngeen war a mën a tourner affaire yi à votre avantage?
Am nañ chance bu mag a mag. Li tax ma ne am nañ chance mooy comme ni nga ko expliqué, amuñu courant, amuñu CSP. Waaye xam nga li ma lay wax mooy nguur ci boppam mbiru suñu borom la, nguur mbiru suñu borom la, ndax Yàlla kat moo ne moom mooy fal heure bu ko soobee, heure bu ko soobee moo koy foqar ñi. Donc kon loolu chance la ci ñun, am nañ yaakaar boobu. Chance bi ñu amati mooy li ma la wax mooy, xam naa ne dégguloo sama wax bu baax, mooy li ñuy bañ doon campagne yëpp amoon nañ tuuti démocratie ci réew mi, mais fi mu nekk nii dafa mel ni démocratie amatul ci réew mi. Te doole démocratie bii nga xam ne instauré na ko Koungheul, am nañ ci conscience bu baax a baax, te am naa yaakaar ne danañu indi changement. Te wax dëgg Yàlla, man mii di wax ak yéen, naka jekk maa ngi PDS te mosuma am benn yoon xëccoo ci lenn, parce que booba xam naa ne démocratie ngi dox. Waaye fi mu nekk nii boo gisee ma engagé wu, gis naa ne démocratie mooy manqué ci réew mi, te ñëpp nag muy seen taxawaay delloo si démocratie, ndax foofooy jàmmi réew mi. Lii dong moo tax ma ne la am nañ chance.
El Hadj, am na avant yéen ay député yu fi nekkoon di liggéey depuis 5 ans yi passé ci mandature bi.
Yéen El Hadj, su ngeen demoon tey accéder à l'Assemblée nationale, lan ngeen yaakaar ne ngeen mën a apporter de plus que ñoom li ñu jot a def?
Laaj bu am solo la.
Wala boobu pour être boobu lan mooy changer par rapport ak ni député Koungheul waaye doon liggéey?
Laaj bu am solo la, ndax jàpp naa ne taxawaay dina soppeeku. D'abord, ñun rus nañu wala jomm nañoo dëkk ci département boo xam ne amuñ yoon yu baax, département bu toll ci 210 000 âmes, ñi fiy juddoo toll ci 210 000 personnes. Département bu ci 210 000 yi am 28 postes de santé ak benn centre de santé. Te tey norme yi, norme OMS yi, benn centre de santé 50 000 personnes la mën a couvrir. Donc ñu waroon am au moins quatre centres de santé dans le département de Koungheul, ñu am ci benn. Ci département boo xam ne courant bi doyul, ci département boo xam ne dañoo jël ndox mi jébbal ko Flexo, nit ñi bu ñu naanee bëccëg duñu naan guddi, ndax Flexo ay panneau solaire leen utal, te panneau solaire yi bu amul naaj, ndox, courant, ndox du am solaire, courant du am, su courant amul ndox du am. Ci département boo xamante ni également baykat yi dañuy bay ba ne wàcc, duñu mën a jaay seen mbay. Département boo xam ne tey genn wet yëpp wala 90 % ay baykat lañ, te ñooñu doon ay baykat, tey ñu ngi jënd saako engrais 25 000 te mu doon jar 12 000 francs daaw. Ñu ngi jënd, comment dirais-je, kilo ji gerte 950 kem pour jiw, pour ji, alors que daaw ñu ngi doon jar 750 wala 725. Ci baykat yooyu également am problème yépp, tous les problèmes du monde sax pour am jiw, ndax état bi boole leen ak des opérateurs voyous, boole leen avec des opérateurs voyous yoo xamante ni tey au lieu ñu leen di jox gerte gi nga xam ne moom lañ soxla, ñu leen di jox xaalis di leen ci tegal prix. Mu nekk loo xamante ni ñun jàpp nañ ne amuñu député, amuñu député. Ci biir département boobu lañ am ay député. Député bi taxaw taxaw assemblée na Koungheul à la doléance. Yaakaar naa yi dégg ngeen fii la xewee département de Koungheul. Département bi ma leen décrire ñoo fal député, député bi dem taxaw hémicycle ne Koungheul amul doléance. Kon ci taxawaay ñun loolu yomb nañ ko, rus nañ ko. Li fi nekk ci dëkk bi, ñu juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, Yàlla def ñu fi liggéeyee, xam nañ li fi nekk comme problème. Pare wuñ pour dem assemblée nekk député président, déedéet. Pare wuñ pour dem assemblée nekk député parti politique, déedéet. Tey engagement bi ñu am suñu population ba tax ñu sañ yëkkati suñu loxo ne dañ leen bëgg représenter ci hémicycle bi, c'est parce que ñun dañoo dund ak ñoom li ñoom li ñuy dund, seen malheur, seen peine, ñu gis suñu bopp ndax dañ ko dund comme ñoom. Loolu lañ pare ñun pour jooy leen ci kaw. Moo tax ñu bëgg dem am taxawaay bu mucc ay ci assemblée bi. Mais également gis contexte bi nga xamante ni wala réew bi nga xamante ni, situation bi nga xam ne si la réew ci la nekk tey Sénégal, dañuy voté lu loi yu la neex la ñuy voté, mais yan loi yoo xamante ni dañ koy jëmale ci ñoŋal dundu doomu aadama yi, sàmm seen taxawaay, dimbal leen ñu mën a vivre dignement, yuñ taxaw ci assemblée bi? Déedéet, ay loi politique moo fay jàll. Loi boo dégg mu am buzz rek politique. Ñun jàpp nañ ne war nañ di mën di dugg ci biir askan wi, xam seen i métit, xam li nga xamante ni tey ñu ngi koy dund, mu jar ñu propose ay projet de loi, ñu def ko pour ñoŋal seen dund. Donc bëri na yoo xamante ni ci fànn bi bëgg nañ ko yokk suñu taxawaay, loo xam ne day wuute ak li fi nekkoon. Te jomb nañ également dem assemblée def défilé de mode: madame la ministre, monsieur le ministre, ñun Koungheul nii, Koungheul, sans suivi. Te depuis lors ñuy dégg ay intervention yoo xamante ni amul dara loo xam ne gis nañ ko ci. On doit être beaucoup plus responsable, beaucoup plus, beaucoup plus professionnel par rapport à la chose. Fexe ba li nga xamante ni mën nañ ko apporter suñu dund, suñu askan, ci taxawaay bi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko cëralee, jox ñu ko, ñu def ko. Te ñun jàpp nañ ne incha Allah danañ ko def. Bëri na yoo xam ne ni mébét nañ ko tey ci bu ñu Yàlla defee ñu doon député bu département de Koungheul.
Xam naa loolu moom ay wax looy wax la nii rek, waaye xam nañ ne député moom mënul def lu bëri. Donc yow li nga mën rek mooy peut-être participer, def ay yëg di sa baat ci Assemblée nationale pour ñi nga xamante ne ñooy sa population. Mais El Hadj, est-ce que tey jàpp ngeen ne dañu jógee ci ay local, nguur gi, parti bi nekk au pouvoir, ñu daan ko daan bu métti? Man loolu laa gëm, gëmuma ne comme ñu ne ni ñu wax ne élection yi parti pouvoir moom gagné, parce que élection bu ñu la gagné réew yi nga dëkk yi nga xamante ne moo ëpp solo ci réew mi, élection yooyu daan ko perte. Ñu jógee ci loolu noonu, Koungheul bokk ci dëkk yi nga xamante ne ki parti au pouvoir bi investir woon gagné wul, mais de toute façon ki nga xamante ne moom moo gagné ci parti au pouvoir bi la bokk. Est-ce que da ngeen di yaakaar ne mën ngeen surfer ci vague yooyu loolu nga xamante ne Sénégal yi dañoo mel ne ku xaw a doyal ci Macky Sall pour mën a gagné élection?
Waaw, bu njëkk, avant may tontu question bi, du ma nangu nga ne loolu ay wax la rek, ndax damaa jàpp ne il faut ñu cerner les messages. Il faut ñun bu ñu ne ay parlementaire lañ bëgg a nekk, il faut ñuy mën a def plaidoyer yu concret, yu consistant.
Mais yu convaincant yoo xam ne day jàppale suñu askan. Te yaakaar naa loolu laa fi wax. Ñun dañu dund réalité bi, xam li fi nekk, pare maintenant pour def des plaidoyers pour que état central bi mën a améliorer seen nekkin. Donc loolu aussi yaakaar naa nekkul ay wax pour wax. Donc loo xam ne dañ ko gëm, jàpp ko, war ko def. Maintenant ma tontu sa question bi, mooy li nga jàpp ne mooy li nga wax peut-être am na solo bu ñu ko jëlee, parce que état yow li nga jàpp, man mën naa jàpp ne waa Benno Tas Yaakaar loolu lañ jàpp. Ndax bu ñu ne wëpp campagne bi da démarre le 10, ñu gis Benno Bokk Yaakaar génn benn enveloppe 2 milliards mais da koy envoyé ses plénipotentiaires. Ñu commencé communes yi, ñu leen di jox, commune urbaine ñu leen di jox 5 millions, yeneen commune rurale 3 millions, ainsi de suite. Ñoom jàpp nañ ni xaalis mooy tax ñu gañ. Ñoom loolu lañ jàpp. Ñun jàpp nañ ne xaalis mënul tax ñu gañ. Xaalis bi ñuy pasar pasaree tey, ñoom xaalisu askan wi la. Kenn ci ñoom, Macky Sall, bi muy campagne en 2012, du nii la doon campagne, amuloon moyens yi, te pourtant gagné na. Sénégalais yi ñoo mature. Boo fi indee xaalis jox leen ko, danañ ko lekk te duñ la votel. Joxe nga preuve bi léegi dans la commune de Koungheul. Ki fi nekkoon candidat Benno Bokk Yaakaar, ñaata la fi tasaare ci ay millions? Est-ce que may na ko victoire? Dañ ko sanctionné liste boobu. C'est que Koungheul waaye ñoo doyal ci marron beige bi, ñoo ko bëggul. Ak ku fi marron beige bi mënta installé xooree pucco bi, bopp fas bi duñ ko dugal ci biir urne bi, mënul nekk. Beneen la ñuy jëli, te incha Allah njort nañu cette fois ci bulletin Yewwi Askan la ñuy jël dugal ko ci biir urne bi ba ñu mën am majorité bi.
Yaa ngi koy wax léegi, Koungheul waaye ñoo doyal ci marron beige bi, mais mën nañu jàpp ne ki fi nekk moom, bu fekkee du marron beige, beige marron la, parce que ci mi ngi ci mbir yi. Donc soriwu leen en tout cas. Moom maire boobu noonu ngeen nekk ay opposant local au niveau de Koungheul sur sa gestion, ñu dégg ci ay mbir te mosuñ ci dégg opposition bi nga xamante ne, en tout cas man personnellement, je sais pas ndax mos ngeen ci exprimer wu, ngeen exprimer, ngeen wax ci. Man personnellement, en tant que journaliste, rapporté nañ ma ay information selon laquelle maire bi day jox ay marché yi nga xamante ne dañ ko doon defar au niveau du marché de Koungheul, mu jox ko ay entreprise boppam. Est-ce que loolu am ngeen ci yéen ay information, wala est-ce que bu ngeen ci amee ay information, alerte ngeen ci loolu en tant que ay opposant?
Waaw, dama ciy sawar a interpeller, dama ciy sawar répondre, parce que parfois dama doon faral bi may wax, bi may campagne, naan ki naan ci soow mi ba suur ak ki ooro ci meew mi ba suur, bu dee ne nag bi am na jàngoro joo xam ne mu ngi ci meew mi, ñoom ñëpp lay dal. Loolu lu mu ci doon jublu mooy bu ñu bëggee sanctionner Benno Bokk Yaakaar ba pare jël koo xam ne dafa bàyyi ko Benno Bokk Yaakaar, créer benn liste parallèle, ñu fal ko, mën lañ doon daw ci Benno Bokk Yaakaar dañ ciy fekk. Exactement moo ñu moo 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 dal waa Koungheul yi. Tey moom la ñu préparé woon ba créer beneen alternative, indi woon un candidat jeune avec une vision, ñu ñëpp ñu porté ko, mais malheureusement, comme ni nga xamee, mujjuloon jàll. Pour dire, ñun xaaruñ plus ci maire bi, ci moyen lañ cee xaar, ndax ñun ñëpp xam nañ ne ses bagages intellectuels sont limités. Amul programme. Bi muy ñëw ci mairie bi, amul benn programme boo xam ne na ko. Donc day dérouler à l'aveuglette, nu ko neex mu def ko neex mu teg tànkam, mais amul benn vision boo xamante ni teg na man Koungheul fii laa ko fekk, yéeg yi mooy sama programme, moo ko jëlee fii fii lay jaar. Amul, amul. Donc dafa ñëw rek créer diversion ci monde politique bi génn. Donc li fi am yëpp
moo gën li fi ñëw ko.
Donc du ma comparer li fi jóge ak li fi gënee, parce que pour man mënoo bokk ci Benno Tas Yaakaar na nga dekkal yaakaar, mënul nekk. Donc ñoom ñëpp a yem. Donc lu baaxul moom du ma ci def comparaison, ñoom ñëpp a yem. Waaw, loolu moom foo ko ñu xam ko. Taxawaay bi des na. Léegi nag ñun, rôle bi ñu ci war a assumer en tant que opposant, premier rôle bi mooy ñu ngi koy assumer. Ñu ngi dem ci élection, ñu proposer une alternative au Koungheullois boo xamante ni bu ñu ko suivre, alternance dina am en 2024. Donc dañuy bàyyi Koungheullois yi saisir maintenant ce ballon au rebond pour que changement bi ñu mën ko am de façon définitive.
2024 daf ñuy permettre ñu dugg ci li nga xam ne mooy actualité nationale. Fatoumata Ndiaye, madame Fatoumata Diallo, yow da nga bokk ci PDS comme ni mu ko waxoon léegi. Ngeen am un leader boo xamante ne kenn gisu ko, kenn dégg ko, ba tax ñenn ñi naan Karim Wade moom, est-ce que amati na légitimité pour wax Sénégalais yi nañu wooteel tel parti? Bu fekkee ne yéen waa PDS fii ci département bi jàpp ngeen ne ñi nga xamante ne ñoo doon wooteel Abdoulaye Wade dañu war a continuer di leen wooteel ci élection yi, fan ngeen koy teg? Parce que actuellement ñëpp xam nañ ne PDS, Karim Wade moom moo ko jiite, te Karim Wade boobu kenn gisu ko, kenn dégg ko.
Waaw, Karim Wade kenn gisu ko, kenn déggu ko. Ah, ñu ngi koy dégg moom. Xanaa gisuñ ko kay, waaye ñu ngi koy dégg nag, ñu ngi koy dégg bu baax a baax.
Te lan moo tax waa PDS di ñu wooteel, di ñu continuer di ñu wooteel? Parce que PDS jaar nañ fi, xam nañ ne démocratie réew mi PDS moo ko yor, ndax moo ko fi gën a saxal, te it moo taxaw ci loolu. Ndax wax dëgg Yàlla, ku xam PDS xam ne toujours ñoom démocratie ci la ñuy wéy, parce que mooy seen parti. Di wax ne it maanaam du Karim mooy joxe consigne, mais population bi nga xam ne ñoo war a wote, ñoom ñoo gëm ne am nañ yaakaar ci Karim, ndax au moins nekk na fi ministre ci wetu papaam. Te loolu it waa Sénégal ñoo ko sollicité woon. Bi Ablaye Wade ne na ñëpp ñëpp si liggéey réew mi, ci la wax, ci la ñoom ñi nga xam ne àndoon nañ Ablaye Wade ne leen mënoo delloo si doomu jàmbur yi, bàyyi sa doom ji nekk ci liggéey boppam. Loolu moo ko indi ci réew mi. Te li fi nekk yépp mu ngi liggéey te kenn déggu ko ci lenn lu ñaaw. Di la wax ne it man sama gis-gis, man moom nekk na ci cabinet boo xam ne dafa jël waa AFP, PDS yi xeex ko pour lan muy jël beneen parti. Mu ne leen moom compétence lay wut. Loolu moo ma gën a motiver ci moom, ndax réew mi boo ko bëggee liggéey, danga koy liggéey ak ñi nga xam ne mën nañu liggéey, mais doo seet say xarit wala say soppe. Te yaakaar naa ni fi mu nekk nii noonu la réew mi doxee. Ku bokkul ak man waaso, surtout loolu mooy li gën a dangereux ci réew mi. Donc ñun am nañu yaakaar ne yëf yi PDS la.
Est-ce que Koungheul des na dara ci PDS? Koungheul PDS, bu ñu daan wax PDS Koungheul, El Hadj Mor Dieng lañ doon wax ak madame Nafi Ndiop. Tey jii ma Nafi Ngom, tey ñaar ñooñu ñëpp gisatuñu leen ci. Est-ce que Koungheul dëgg-dëgg des na dara, PDS des na dara Koungheul?
Si madame Nafi Ngom léegi la jógee fii. Li tax mu toog mooy ñëw na ba fii joxe excuse ne dafa am ay gan, oto ganam yi la indi ba fii, ñii mën nañ maa seede. Donc kon Mor Dieng moo Dieng, mais Nafi moom mu ngi fi. Loolu it ñu di ko ci sant, di ko ci gërëm, ndaxte wax dëgg Yàlla bi Mor Dieng moo ko indi woon, waaye moom ngoram mayu ko mu am li mu am ci PDS ba pare mu bàyyi PDS di dem. Te ñu mel ni moom nag dañoo bari nag fii ci biir Koungheul. Boo ne amuñ fi dara nag moom, xanaa résultat yi nga xamul.
Damay laaj rek.
Waaw, am nañ fi dara nag. Li waral ñu ànd ak, xam nga boo gisee Ablaye Wade ne nañ ànd ak Sonko, parce que Sonko xale la. Xam nga Ablaye Wade mag la, mun ta foog futteeku di xeex, te Sonko xale la. Karim nag biñ ko tëjee, Sénégalais yi yëpp dañ ko seetaan. Tëj Khalifa Sall, Sénégalais yëpp di ko seetaan. Kon bu ñu bëggee tëj Sonko, kon Sénégalais yëpp a war a jóg. Kon fi mu nekk nii du mbir mi, du mbiru Sonko, mbiru Sénégal la. Loolu daal laa xam ne moom moo am. Te am naa yaakaar ne nag département bii fii la ñu bokk, fii la ñu mën naa ne cosaanoo, parce que sa maamu yaay fu ñu ko denc fu ne am nga fa dara. Donc kon am nañu yaakaar ne daal bii yoon Koungheul dana def changement. Te nag dañ ko daan daanañ ko def nag. Koungheul heure bu changement jotee danañ ko def.
D'accord. El Hadj Guèye, yow yaa ko abordé léegi, tu as parlé de 2024. Ñu jëm ci ay élections yoo xamante ne ba léegi ñu Sénégal yu bëri xamuñu ndax ki nga xamante ne mooy njiitu réew mi dafay bokk ci élection yi wala du ci bokk. Yéen au niveau de Pastef, loolu lan moo ci seen position?
Waaw, je pense que position bi président Ousmane Sonko wax na ko bërki démb wala démb si suba. Sénégalais yi la ñuy delloo question bi, ñu tranché ko benn yoon, te tranché bi yomb na. Élection yi bu am majorité, Macky lu mënta nekk ci xel bi, bu dee troisième mandat ci la bokk, su ñàkkee majorité Assemblée nationale dana ci génn. Donc question boobu moom.
Ma laaj El Hadj, est-ce que yaakaar nga ne mën ngeen am majorité bu ñu gisee ne seen liste bi nga xam mooy liste nationale dañ ko charcuté, ñi nga xamante ne mooy titulaire yëpp kenn bokkatu, ñu indi leen ay suppléants yoo xamante ne nii kenn daanaka xamu leen? Est-ce que le jeu n'est pas biaisé? Est-ce que c'est pas perdu d'avance pour vous?
Du ci dara. Tey ñi nga xamante ni liste bu ñu jëlee liste proportionnelle titulaire bi ñu dindi ko, jaay doole la déjà duñ ci commandé, ndax yaakaar naa liñ ci war a wax nañ ko pare. Mais li ci mënta am mooy du soppi dara ci projet bi nga xamante ni Yewwi Askan Wi am na ko, projet de société bi nga xamante ni jaay nañ ko Sénégalais yi ba ñu bëgg ko téye ko, topp na affaire bi Yewwi la, bëgg nañ ko leen Yewwi, dara du ci soppeeku. Te attention, ñi nekk ci liste proportionnelle bi aussi, c'est des militants avérés, des gens yoo xamante ni xam na li Sénégalais yi di dund, ñu pare ñoom pour bay seen waar. Ils ont le même mérite que ñi nekkoon ci liste bi ñu invalidé.
Man ñi ma xam ci liste proportionnelle bi yëpp, ci suppléant bi, ils ont le même mérite. C'est des militants. Bu dee ñu passé, c'est des militants avérés ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci parti bi ba ñu ràññee leen ci. Te jàpp nañ ne également taxawaay bi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci keneen ak keneen ci as hémicycle bi, ñoom bu ñu yóbbu danañ ko am. Donc foofu moom amul ci benn sikki sàkk.
Kon ñu ñëwaat ci suñu question, c'était en rapport avec 2024. Léegi dem ñu dégg sa leader Ousmane Sonko, mu def benn déclaration à Ziguinchor, déclaration boo xam ne ñu bëri ci réew mi ñaawlu. Yow da nga koy ñaawlu wala da nga koy condamné comme ni ñu ko ni defal, da ngay solidaire à ci sa leader?
Mais Lu ci ñaaw ci déclaration? Man lan moo ci ñaaw? Bi ma ko déggee, dama dem ma tàppe waat, déglu, dégluwaat. Bi ma njëkk dem noonu, non, du bii sax, ma vérifié waat. Mais exactement lan moo ci ñaaw? Qu'est-ce qu'il a dit de mal? Li mu wax moo am.
Il a dit Macky Sall bëggul Casamance.
Mais moo am, Macky Sall bëggul Casamance. Sama yaay ji wax na ko léegi, jamonoy Macky Sall ngay dégg ñu askan le politicien fan la dëkk, fan la bàyyi, kuy maamam. Macky Sall n'est plus que sénégalais que Ousmane Sonko ou bien quelqu'un d'autre que nous. Mais li mu bëgg a def ci bopp sénégalais yi mooy ku bàyyi ko Casamance sant Jeeju wala nga sant Mané wala nga sant beneen sant Joolaa bi kii rebelle, teg ko fan. Le pays am Macky Sall moomu réew mi, réew mi moomu ko. Ñi ànd ak moom nag dugg ci di véhiculer genre discours yooyu, ñi ngi bëgg a diviser Sénégal, te kenn du leen ko may, kenn du leen ko permettre. Waaw, donc loolu moom, président Ousmane Sonko li mu wax dara nekku ci. Amul dara loo xam ne
Ci nekk mooy moom bu yàggul dara def na beneen, am na déclaration boo xam ne moom moo ko def, moom Ousmane Sonko, muy wax ne moom gëm na ne Macky Sall bëgg na Casamance. Donc su ñëwaatee matul sax at mu defaat déclaration boobu, day nekk une contradiction. Donc loolu peut-être moom moo nekk li jaaxal nit yi ci discours.
Xam nga, contradiction buy am, buy man contradiction mooy ci jëfin wala ji wax, mais considération bi nga am ci nit ki mën nga ca tromper à tout moment. Man tey mën naa ne Sidi mii kat c'est un gars gentil, il est géant, nangam, wax lu ci yow lu rafet, suba nga wan ma loo xam ne man daf may tiit, dama koy bett. Donc considération sur une personne peut varier selon le comportement de la personne.
On vous taxe, vous de Pastef, on vous taxe d'être arrogant, on vous taxe d'être pédant parfois, on vous taxe, dañ leen di wax lu nekk ci que ne dañ bëggoo leen critique.
Mais gëm-gëm
Surtout les jeunes, je parle pas des plus grands responsables de Pastef, parce que dëgg moo tax Yàlla kenn mosu leen dégg ñu taxaw di saaga. Mais les jeunes qui sont sur les réseaux sociaux, les jeunes, pourquoi ngeen yaakaar ne Sénégalais yi am perception boobu que ne jeunesse ñi topp Ousmane Sonko ay nit yu arrogant lañ, ay nit yu suffisant lañ?
Man dama am benn problème foofu bu njëkk. Problème am mooy lu tax ngeen jàpp ni yéen réseaux sociaux yi, ku ci wax lu ñagas rek Pastef la bokk. Lu waral loolu? Président Ousmane Sonko taxaw ne képp kuy saaga, non, may ma leeral. Non, si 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 si, on se respecte. Mais yéen amu leen benn.
Non, s'il vous plaît, ñun juguñu aussi rek ne ay ñuy wax ci réseaux sociaux yi Pastef lañ bokk. Dañuy xam ne diw mi Pastef la bokk, ñu gis mu bind.
Comme ngeen Comme ngeen xamee ne diw ak diw bokkuñ Pastef di wax lu ñagas ci réseaux sociaux yi, kon ngeen xam ne diw ak diw benn bokkaay lañ bokk, wala dañoo créer fake compte di saaga ñenn ñi, askan ne waa Pastef.
diw ak diw Pastef lañ bokk, ñu gis ñu bind.
Loolu am na, c'est un fait réel bu ñu ko discuter. Tous les gens qui critiquent, qui insultent à travers les réseaux sociaux ne sont pas de Pastef. Am na ci ñoo xam ne dañ koy def pour des fins politiques, seen parti lañu bokk, créer des faux comptes di attaquer chef religieux, bëgg ko askan le Pastef. Ousmane Sonko li mu wax dafa leer: képp kuy saaga kilifa dina ci internet bi, bokkoo ci man. Mais lan moo tax yéen ngeen bëgg kon ñii saaga ngeen bëgg ko bokk ci ñoom? Teg ko fan? Loolu amul. Ñun li ñu gëm ba des mooy arrogance bi, Saalum Saalum comme man, ñun dañ koy dund fii. Ku fi nekk gëm sa bopp, ñu da nga arrogant. Ku fi nekk Saalum Saalum, ñu ni ñuy xalaat, ku fi nekk gëm sa bopp, nekk ci li ngay nekk dëgg bi, dañaa noo kii dafa yëg boppam, dafa waane. Fekk yow dafa am loo gëm, dafa am principe yu dund, te loolu moo am. Ñun au niveau de Pastef wala boog ci coalition bi, ñun nous sommes des patriotes. Dañoo gëm ne li fi nekk ci kaw ba ci suuf baaxul, am na luñ ci mën a soppi.
Est-ce que Est-ce que discours boobu discours bu waa Pastef war a revoir?
Ñun ci loolu la ñu nekk.
Parce que bu ngeen xoolee, bu yàggul dara, ñi ngeen doon saaga ñëpp tey yéen a ngi commencé ànd ak ñoom. Est-ce que discours va-t-en-guerre boobu noonu, discours guerrier boobu noonu, souvent ngeen di tenir ñëpp kenn baaxu ci, est-ce que du discours, est-ce que jotul ngeen changer discours?
Xam nga, ma recadrer une chose, parce que souvent sénégalais yi wala ñenn ci sénégalais yi wala yenn ci suñu mbokk journalistes yi dañuy bëgg a def ci bopp nit ñi loo xam ne ñun waxuñu ko. Ñun mosuñu wax que ne le système s'identifie à une personne. Déedéet, mosuñu taxaw ne système bi diw la. Ñun lu ñu gëm mooy système bi c'est des pratiques, c'est une vision. Ñun ñu gëm ne lii dañ ko war a dindi, indi beneen vision bu baax. Vision bi nag dañ ko tëgg ci programme bi nga xam ne programme politique bi ñu am. Donc képp koo xam ne ni pare na pour épouser ko, moo xam foo mënta nekk wala foo bokkoon aussi, boo ñëwee dañ lay nangul yow yéene bi nga am ak bëgg-bëgg bi nga am, ànd ak yow liggéey ba ñëw wane leneen. Mais lii président Sonko wax, yaakaar naa ne dafa leer. Bi mu ànd ak waa Yewwi dem élection, bi ñu paree, déclaration bi mu def amul kenn ko ñeme def.
Taxaw nañ mille les nouveaux maires de Yewwi, yéen laa wax, kuñ ci dégg wala ñu accuser le détournement wala de problème foncier, maa lay porte plainte. Ndax ki jiite Benn Bokk Yaakaar taxaw na wax ko maire mi fal bees amul. Donc li ñu gëm, logique politique bi ñu nekk ba léegi, ñu ngi ci nekk. Donc gisuma loo xam ne ni tey war nañu mën a taxaw ñu wax ne lii la te bu ñu nangu ñooy xaaj Sénégal en trois ou quatre ou cinq. Déedéet, fii ñëpp am yéene. Maintenant nag, ñi nga xamante ni tey ci biir yéene bi, dans la pratique ils pêchent wala ils n'ont pas de vision wala boog seen programme baaxul wala dañuy bëgg enrichir sur le dos de la population, ñooñu faw ñu identifier leen, teg leen à côté, xam ni liggéey.
Ñu reste toujours Ousmane Sonko. Tey mu am benn dossier bu doy waar bu ko dal ci carrière politique am, muy le dossier Adji Sarr. Depuis éclatement dossier boobu, am ñu jàpp ne c'est un sacré coup ci carrière politique am, ñu jàpp ne vraiment wàññiwu ko dara. Yow ici, boo xoolee ñi nga xamante ne ñooy militants ak sympathisants yi, da ngay gëm ne Ousmane Sonko wàññeekuwul dara ci à cause du dossier Adji Sarr, wala da ngay jàpp ne am na lu ko wàññeeku?
Pour être franc, wàññiwul dara, parce que lu dul dëgg du yàgg. France day wax ne xaw ma quand le mensonge prend xaw ma lan l'ascenseur, xaw ma lan la vérité prend les escaliers. Exactement. Gis nga, bi ñu ko tëggee complot bi bees, jaxase woon na quelques Sénégalais, mais ñun ñu ko xam, nekk ay militants, yàgg di dégg ay discours, yàgg di dégg li muy wax, xam ko, musu ñoo bett. Dieu merci nag, avec le temps ñun ñëpp gis nañ ne complot A ba Z. Donc lu dul dëgg moom mënul yàq ci président Sonko dara, mënul yàq ci Pastef dara. Au contraire, day tax nit ñi xam ne ñi ñu ko seqal ndeke politique jar na leen loo xam ne mosuñu yaakaar da leen ko jar. Dafa rabee suñu adversaire, wane leur vraie image. Ñun mosuñu woon gëm ne ci politique dañuy dem ba borom kër ku am njaboot, ami doom, ñu koy tuumal loo xam ne tegu amul langaasu. Au contraire, dafa wane ñoom seen vrai personnalité, mais wàññul dara ci président Sonko.
Madame Fatoumata Diallo, ñu jeexal, ñu jox la lan mooy nekk sa dernier kàddu, lan mooy nekk message bi ngay envoyé ñi nga xam ne ñooy électeurs du département bu Koungheul?
Xanaa di wax ne ñu jàpp rek ci coalition bi nga xam ne mooy bi nga xam ne moom la Ablaye Wade taxawal, ndax wax dëgg Yàlla, président Ousmane Sonko wax na ko, gërëm na Ablaye Wade ay yoon yoon. Te Ablaye Wade moom it nee na Ousmane Sonko daf koy rappeler ndawam. Donc loolu message bu mag la. Di ñaan rek waa Koungheul ñu bokk ci changement bi, bañ a des gannaaw. Ñoom ñëpp ñu wooteel Yewwi, parce que moo xew. Boo wooteelee Yewwi, wooteel nga LD Debout. Boo wooteelee Yewwi, wooteel nga PUR. Boo wooteelee Yewwi, wooteel nga PDS. Boo wooteelee Yewwi, bu ma ko fi nekkee di lim, fooy lañ ñu nekk di lim. Donc kon opposant yi ci réew mi yépp ñu ngi ci coalition bii. Donc kon képp koo xam ne kii bëgg nga changement ci réew mi, bëgg nga wax dëgg Yàlla balaa 2004, 2024, 2024 nga jée nga maanaam nga dindi li fi ne, kon war ngaa woteel coalition Yewwi, parce que boobu rek moo fi nekk opposant.
D'accord. El Hadji Guèye. Est-ce que am na question bu soulevé wu?
Waaw, non, ça va, ça va. Surtout justement ajouter quelques précisions, parce que dégg naa sànq nga sànni ñu xeer suñu permanence ba amul courant bi, waaye wàññi ci benn lay commencé, compter ci benn lay commencé. Donc c'était pas évident, parti politique am opposition, am permanence ci localité ñu mel. Mais Dieu merci, ak xarañte suñu coordonnateur Babacar Ndiaye, donc def na ci jéego yi, liggéey ci ñu ci war a liggéey ba Yàlla def donc li am. Ñu koy féliciter au passage, di ko remercier aussi taxawaay bi, ndax gis nañu wax dëgg Yàlla dynamisme bi mu am, patriotisme bi, engagement bi nga xamante ni ñu koy cultiver au sein de l'équipe. Di wax ne également problème moyen bi nga wax, c'est réalité d'une part, parce que aussi booy def campagne électorale dina laaj au moins logistique boo xamante ni dina assurer say déplacement. C'est vrai, gis nañ ay perspectives yoo xam ne mën nañu ko exploiter tout à l'heure suñu réunion, mais aussi on tend la main au sommet. Ñoom it lépp loo xam ne rek mën nañ ko ci ñu bañ a xaar, jéem teel a gestu donc les listes à la base, day tax rek liggéey bi gën a mën a am solo, taxawaay bi gën a mën a dëgër. Di wax Koungheul waay rek bu ñu xam nañu xàmmee ku ñuy nax ak ku ñuy wax dëgg. Tey jamono ji ñu toll, man jàpp naa ne bu ñu jàppee ne achat de conscience bi war na mën a jàll, ñun Koungheul waay war nañ ci mën a yeewu, xool bu baax lu ñuy def. Tey c'est vrai, bu ñuy waaj Tabaski gis nañu bëri ñu envoyé leen 80 000, 80 000, ñu bëri. C'est une bonne chose. Ñu dañoo jàpp sax ne 43 milliards yi yegg si. Ñun bu ñu demee Assemblée nationale, loolu la ñuy njëkk proposé ñu audité ko, parce que ñu contrôlé, parce que ñu jàpp nañ ne 43 milliards yi, bu fekkoon ne séddale bi jaar na yoon, ñi ko am fii Koungheul ci 80 000 dana ëpp li.
Lim bi dafa tuuti, dañu ko xeeb. Wax dëgg Yàlla, gis nañ Koungheul, dem nañ ci commune yu bari, parce que moment bi ñu koy séddale fekk na ñu ngi def suñu tournée pré campagne, mais li ñu rencontré ci ay doomu aadama ñu am ko néew na par rapport li nga xam ne ñoo ko doon xaar, néew na par rapport ak nombre de familles koungheulloises yi nga xamante ñoo nekk ci RNU. Donc loolu aussi lu ñu war a saytu, lu ñu war a bàyyi xel. Mais di wax ne rek bu ñu nangu ñi nga xamante ni wala ki nga xamante ni tey 23 ans yaa ngi koy nekk ci actualité politique au Sénégal, bien dans le département de Koungheul, nekk fii sénateur, nekk fi député nag pendant 5 ans, mosul la gis nga téye micro wala jël parole di wax ci lu jëm ci problème Koungheul. Mosul la intéresse. Bu la mos a intéresse mooy sa poche, sa famille. Kooku tey bu bëggaatee nekk député tey Koungheul, toute la population de Koungheul interpellé, ñoo koy barrer la route. Donc na ci jeunesse bi xam, na ko jigéen ñi ràññee, na ko jigéen ñi ràññee, parce que souvent dañuy bëgg exploiter les jeunes, mais cette fois-ci moom ça ne passera pas, incha Allah. Te li mu laaj danañ ko def, incha Allah, pour jox majorité bi coalition Yewwi Askan Wi au niveau du département de Koungheul. Ñu ngi sant ñëpp, di sant surtout aussi ñi nga xam ne ñoom lañ bokk coalition bi. Macha Allah, bi ñuy tëgg alliance bi, c'est à l'insu de nous tous. Suñu responsable wala yëguñu ko, responsable yëguñu ko, mais biñ ci jotee def nañ benn ànd liggéey dans toutes les communes. Au niveau départemental également aussi ñu planifier def suñu rencontre ensemble, liggéey ensemble, incha Allah, sur le terrain. Te jàpp nañ ni synergie bi ñu am dinañu apporter souci bi nga xam ne moom lañ ci xaar. Donc di remercier ñëpp, képp koo xam ne rek yaa ngi yëngu ci coalition wala alternance wala alliance Yewwi Wallu au niveau du département de Koungheul, ñu ngi leen di remercier, di leen jox, di leen ne mbir mi noonu la. Campagne bi commencé na, politique de terrain la, ñu wàññi coow li, wàcc ci suuf si, waxtaan bi ñuy porte à porte, fu mu laaj ñu teg ci suñu tànk, jox suñu spécimen, jéem a convaincre nit ñi pour ñu voter massivement la liste Yewwi Askan Wi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Ñun aussi ñu ngi leen di remercier ci disponibilité bi, di remercier mbokk internautes yi ñu doon suivre, di leen jox dig daje ba beneen yoon.